Ok Arona, c'est important. Alors maintenant, par rapport à cette future là, yàggul dara, on a relancé un débat ci wàllu réouverture procès, révision procès ñeel Sonko ak Mame Mbaye Niang ci mbirum diffamation, ndax loolu am na lu mu ko xañoon. Yow tey waxtaanoon nañ ci, mais plus le temps jamono di dox, mu mel nii ndax étau bi dafay mun dafa nar a resserré wu contre Ousmane Sonko, nar ko xañati, donte ay avocat am plaidé nañ, génn nañ, wax nañ, leeral nañ ci yenn argument yi ñu sukkandiku ne dara war ko mën a tee bokk. Waaye Sonko sax ne woon na moom lu dul mu neex ko, waaye dara mun ko tee bokk fii ci wàllu élection. Mais li koy xañ mu bokk, gis nañ yooyu loi ba tey tëbagul, moo xam ci yenn code yi fi nekk. Peut-être assemblée am na rôle gi mu ci war a jouer, mais tey dañoo gis benn député du nom de Amadou Dia di wax ni il faut abroger toutes les lois pouvant empêcher la candidature d'Ousmane Sonko. C'est-à-dire que tey jii ni avenir wala futur boobu ngay wax, gàllankoor mën na ci am, ndax loolu la xam moo tax mu teel a jël matuwaayam, wala xëy na tey ñenn ñi jàpp nañ dafa bëgg ragg deram, laver honneur am, ndax dignité am lañ entaché, jàpp ne dafa waxal nit lu dul dëgg. Comment comprendre tey jii nii cette situation que vit Ousmane Sonko par rapport à sa candidature ak avenir googu ne sunu kanam, ndax local yee ngi sunu kanam, présidentielle bi 2029 waxi noppi?
Moo tax gis nga importer loi, yaa Moussa, baaxul. Notre institution ou nos institutions sont importées. Ñun tubaab yi ñoo bind seeni loi ak seeni texte jox ñu ko, ñun ñu sukkandiku seeni xalaat ñoom def si sunuy constitution ak sunuy texte. Billaahi, lii nii dara gënu ko metti, dara gënu ko ñaaw. Xam nga, par exemple fii lii àtte sàcc dafa jafe, dafa metti. Nga ni nit dafa def lii tax yow nga ni dafa def, balaa nga kaa indi preuve yooyu, balaa nga kaa indi, boo sukkandikoo ci droit, di nga daw fii ak fële doo ko am. Tey ñun ñëpp ci njort bu ñaaw, ñun ñëpp ci njort bu ñaaw, ci njort bu ñaaw, jàpp nañ ni Mame Mbaye def ci njort bu ñaaw, parce que en un temps, en une durée courte, nga amassé fi autant de manne, autant d'argent ci ku nga xamante ni administrateur la, yor salaire, yor solde. Naka nga mën a am benn confort de vie bu kawee noonu à ce point? Benn, ñaar, direction ba nga jiite woon, xaalis ba réer, gisatuñu ko. Trois, ña nga doon liggéeyandool mooy dag yeeg yooyu taxaw, amatul machine, kenn bayatul, liggéeykat yi amatuñu solde, tool ya raaf, mbay ma yàqu. Mais loolu ci ndoddu kan la war a tegu? Malheureusement, texte yi war a tax nga ni da ngaa war a jiiñ nit, loi bi nu sukkandiku ni la balaa nga naan nit moo sàcc lii wala moo def lii, da ngay am preuve téye ci loxoom, indi këyit ak firnde yi leer naññi ni kii moo def. Tant que indiwoo këyit yu leer naññi ni kii moo def, fii ba suba, fii ba suba yoon day tegu sa kaw, fii ba suba yoon day dal sa kaw. Malheureusement, sunu loi ni nu ko bindee, suñuy constitution ni nu ko tegee, favorable à la candidature de Ousmane Sonko, parce que texte diffamatoire yeeg jurisprudence beeg yu yëpp boo ko regroupé, dalay leeraat ni beneen chantier la, beneen parcours la, beneen liggéey la, beneen marathon la encore bu nu war a dawaat pour dem jëli jiwaat li nga xamante ni day indi loi yu leer naññ, indi kàddu gu leer naññ bi wane ni il est candidat. Te pour ñu yegg foofu, day laajaat yeneen procès, laajaat yeneen abrogation, laajaat yeneen liggéey, laajaat sax dem Assemblée nationale. À la limite, lan la nar a juraat ci nervosité, ci énervement, ci populisme, ci coow, ci naqar xol, ci métit? Lan la nar a juraat? Ba pare Sonko, lobby yi bàyyiwun ko.
Ah bon?
Toutes ces organisations bàyyiwun ko, mayuñu ko jàmm. Képp ku nu mën a langaamu ci moom pour que moom mu bañ a nekk candidat élection yi di ñëw, dinañ langaamu ci moom pour moom mu bañ a fekkee 2029. Su ma nee bañ a fekkee, waxuma dund ak dee. Muy leer, Sénégalais yi dañoo gaaw ci Mu bañ a bokk 2029.
Mu bañ a bokk.
2029.
Te Sonko la gën a xam ni il est attaqué pour ne pas, pour que moom mu bañ a bokk, pour ne pas participer aux élections.
Mais Arona, ndax nar ñu yëngalaat réew mi, parce que il y a une volonté populaire, wala tey jii nii benn force populaire gu Ousmane Sonko àndal, goo xamante ne tey li ñu dundoon dund nañ ko ci régime yi weesu, waaye ndax jàpp nga ni dinañ dundaat ci réew mi ñu ne Ousmane Sonko du bokk élection présidentielle?
Coow lay jur, coow lu metti, lu metti sax, lu doy waar. Yaa Moussa, yàlla nañ ci Yàlla, yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Mais dina jur coow de. Waaw, dina jur coow, dina jur coow lu bari aussi.
Kon yow mën naa am.
Waaw.
Sonko bañ a bokk.
Waaw.
Déet waaye Arona.
Ah, malheureusement, boo xoolee cours bi ni muy doxee nii, foofu lañ jëm, yaa Moussa.
Sonko ak Diomaye séntu ci 2026 gii ñuy dugg nii, ñu war a mën a toog à table, solution war a mën a am.
Solution war a mën a am, waaw. Parce que ñoom ñaar duñu opposé wu.
Njortoo loolu.
Ñoom ñaar duñu opposé. Li ma gëm mooy ñoo ànd ñëw, ñooy ànd dem, mais jàkkaarloo, jàmbaarloo nii, dina am ku ci dul nekk candidat. Waaw, donc je pense pas.
Moom loolu moom nar na doy waar. Alors donc Arona, vite fait, xam naa balaa waxtu wi duñu dab, parce que tamit dañoo dund une année 2025 goo xamante ne bëri na ay xew-xew yi ci am, bëri na lu la ci marqué, lu ma ci marqué. Mais yow tey, internautes yi di la seetaan, di la bégg, di la bàyyi xel, xëy na tey balaa ñuy tëj at mi, Arona à cœur ouvert sur les faits marquants de 2025, tey nga wax ma sa fait wala bokk na ci fait yi la gën a marqué ci 2025 gi, ak loo tax nga dikk ci tey su ma la ko laajee.
Personnellement wala globalement?
Arona Niang, le professeur, le chroniqueur.
Waaw.
Tey nga toog sama plateau, dañuy bëgg a tëj at mi, parce que nag lii nag xorom la gu ma ciy dugal, ndax on est à cœur ouvert, at mi dee bëgg a jeex, te fi mu ne nii yéen a ngi toog seen salle, ngeen amee détente rek, ñu waxtaanee ko. Arona.
Waaw.
Lan moo la gën a marqué ci 2025 gii ñuy bëgg a génn ngir dugg ci at mu bees mi, te yàlla nañu ko Yàlla may ñu fekkee ko ak jàmm?
Li ma gën a marqué mooy sama demum kaso. Sama demum kaso moo ma gën a marqué ci 2025 bi. Mooy jàngat bi gën a rëy. C'est ma plus grande université, c'est ma plus grande école. C'est là-bas que j'ai appris toute chose que je pensais irréelle wala inexact. Foofu laa jàngee ci 8 jours yooyu noonu, du 12 au 19 mai. Ci laa jàngee taxawaayu góor, ci laa jàngee fit, ci laa jàngee considération, ci laa jàngee gëm sa bopp, ci laa jàngee ni looy wax lu ne wala looy def lu ne, na la wóor te na la dëggu te nang cee ne. Nang ci ne mooy yow li ngay woote wala li ngay xeeñoo na doon dëgg, na doon dëgg. Fa laa jàngee ni bàmmeel am na, parce que di nga yegg fu nga xam ne dañ lay gunge ba ci buntu ba, mais kenn du dugg, kenn du yéeg, ñëpp dañ lay xaar, te ñi lay xaar dañ lay ñaanal ak di la génneel sarax ak di la wàcceel kaamil. Noonu la ñuy defal néew. Te boo fa yeggee néew, ab néew ngay doon, ndax néew mooy lu néew, mooy lu tuuti. Soo fa yeggee ab néew ngay doon, parce que dañ lay rabaisser nga wàcc. Amaana sax ka lay rabaisser wala ka lay wàccaloo naan la jonkanal wala wàccal ci suuf, xale lay doon. Foofu xale amu fa. Doo sol mbaxane, doo takk dara lu nga xamante ne dalay topp. Nit bu nekkee bu duggee ci biir bàmmeel aussi, dara du ko topp. Nga toog, ñu lay laaj, ngay tontu, te yor nañ appareil bu nga xamante ni lépp lu la laaj nga wax waaw, ñu laajaat la ko indirectement nga di déedéet. Machine bi day bind, day def ay courbe yu rouge ak courbe yu verte, day wane ni waxoo dëgg.
Détecteur de mensonge.
Détecteur de mensonge. Ñu koy wane. Nga toog toute une journée, soo paree ñu takkal lay ay lam, ay menottes. Nga toog ak procureur, mu laaj la, nga confirmer wala nga bañ a confirmer. Man moom je confirme. Pare ñu dugal la ci oto bi, woo seen waa kër, jox la sa mbuus wala sa saak, nga jubali kër ga. Soo demee ngeen ran, ñu wat leen yéen ñëpp, summi leen, futti leen, xool, visiter leen, ngeen jàll. Ku ne ñu yóbbu la ci néeg bi nga war a dugg. Boo yegsee ci néeg bi, am na ku fa jiite, chef de chambre, mu naan la néeg bi kat lii lay bañ, lii lañ fiy nangu, Lii leen fiy toléré, lii leen fiy accepté, heure bii la ñuy yeewu, heure bii la ñuy julli, lii kenn du ko fi waxtaane, lii kenn du ko fi def nii, boo ko bëggee def nii ak nii ak nii, ainsi de suite. Jox la réglementation, ni la demal rangé wu ne nga ni nii.
Te doo sañ a bañ.
Déedéet, nga ni nii comme sardine.
Chef de chambre bi.
Maa la ko wax.
Boo yegsee, lu mu la digal.
Moom ngay def. Soo fa nekkee di dof doflu wala di kii, ñu yóbbu la ci fu gën a metti foofu.